Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
Nuur daari fi xidmatil xaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم. Bokki jullit yi, bokki daayira bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm ci seen liggéey bu rafet bu ànd ak pëstéef ak yittewu ak bëgg lu baax ak sax gi nga xam ne yéen a ngi koy def saa bu ne. Ñu di leen ci ndokkeel bu baax, di ko def ci guddi gi gën a tedd ci guddi yépp, muy guddi àjjuma, di ko defee ci pàkk bi gën pàkk yépp, muy pàkkub Tuubaa. Fii ngeen koy defee di kër Serigne Touba teg ci, ndax dëkk bi kër Serigne Touba, ndax Touba la ñuy wax. Touba borom Touba moo ko moom, moo tax ñuy wax borom Touba. Waaye buñ daggee lu toll nii daal ne kërama, wutal luñ ko fi fu mu yem, waaye ab xàmmeekukaay rekk la, ndax munta ñàkk. Waaye dëkk bi moom lépp kër Sëñ Touba rekk la. Su ko defee nag, yitte ji ngeen am ba tax li ngeen di def, ngeen ñëw di wéttali kër gii, ca loolu lañ leen di njëkk a ndokkeel, ñaan ci it borom guddi gi nga xam ne liggéey bi ngeen def lépp ci moom ngeen ko joyal. Yal na ko Yàlla barkeel te nangu ko te dencal leen ko foo xam ne fii yàq du fa àgg. Rafet nañ ci njortu sax, ndax lépp loo moomale Sëñ Tuubaa dara du ko yàq, ndax Yàlla làkk na mbiram Sëñ Tuubaa làkk goo xam ne gii lépp loo ne lii de dama koy jëf ngir Sëriñ Tuubaa, def ko muy liggéeyub Sëñ Tuubaa rek, lu yàq du ca tabbi. Liggéey bi nag day liggéey bu rëy, ñu di ko tàmbali, te xam ngeen ne guddi gii di tombeek màggalu Sëriñ Cheikh Mamadul Moustapha, guddi gi di guddi gi àjjuma teg ci, mel ni ci muharram bii nu koy defee di 1436. Loolu it mbégte la bu mu rëy rëy rëy. Waaye li ci gën a doon mbégte it mooy tàmbali waxtaan ci màggalug 1436, waajtaay ubbee ko xasida ak Nuuru Daarayni. Man de wax dëgg, biñ ma joxee tomb waxtaan wi nekk nañ gëstu ci Nuuru Daarayni, wax dëgg bégguma ca, dama caa am njàqare, ndax dencub mag ak kaggug mag koo xam ne kii ab duuñ koo xam ne danga gàtt lool, loo xam ne garab jotu ko, ron jotu ko, amul benn bant buñ ko mën a yóotoo ba jot ko, buñ la ca bëggee def loo dara wala ñu wax loola ca dara, day daal di doy waar. Loola moo cay njàqare gën ca am. Waaye nag dañ ciy wax waaye waxuñ ko, dañ ciy jàngat waaye jànguñ ko, dañ ciy waxtaan waaye waxtaane wuñ ko, maanaam mënuñoo peeg ba waxtaane ko lañ ci jublu, waaye dañ ciy wax rek lu tolloog liñ ci mën a jariñu. Su ko defee nag di ubbi téere bi it, nga xam ne lii Sëriñ Modou Fall wax xasaayid ci taarif bi doy na sëkk walif ñuy waxati leneen, ndax wax bu xasee jógee ci doomi Sëriñ Touba, ñu ne la sëriñ doomi Sëriñ Touba de wax na ne ka net li nee na moo dégg ne, yaakaar naa ne day daal di doy sëkk. Kon sababu taalifu xasida gi loolu rekk la. Xasida nag ay mbind la moo xam ne dundub sëriñ bi yépp ci loolu la ko def, nga xam ne ay way la. Téere Nuuru Daarayni ay way la yoo xam ne da koo def ci benn baxru. Baxru mooy benn natt boo xam ne da ko caa natt. Boobu nag rajas la, ndax Bari na am mbindam moom def lool ci baxru boobu la ko liggéey. Ndax boroom xam-xam yi dañuy def buñ bëggee def ay wax te bëgg wax ja neex lool, dañ koy peese. Peese boobu nag nga xam ne day am ay yoo xam ne day yéeg ak di wàcc ak di tàlli. Loola moom la ñuy natt natt ba daal di koy farale lenn ci géej yooyu nga xam ne suñ ko mënee tuddee noonu muy baxru. Waykat ba way ci ne: fii abxuril arjaasi baxrun yashalu aw yashulu mustafilun mustafilun mustafilun. Noonu la ko tëgge. Nga xam ne boo ne sahula muy xasida bi yashulu, boo ne yashalu li shaa'ir, moo tax ñu tuddee ko ximaaru shu'ara. Ñu ne daal woykat yi bëgg a woy lépp sa xeetu baxru bii dafa neex a woye. Waaye bu fekkee ne nag ci sëriñ bi la moom, man gis-gis boobu duma ko ci am. Li ma ci gis mooy sëñ bi ci asalib yi nga xam ne ulama yi shu'ara yi dañ koy tëgge, maanaam ci xeeti fànn yi nga xam ne ñiy bind dañ koy bind, rawatina ñiy way, moom da caa bokk bi mu ëpp lu muy jëfandikoo mooy xamle. Xamle nga xam ne uslub ilmi yi mooy làkku wala waxiinu xam-xam, waaye amut beneen xarab, maanaam amut beneen xemem téef ci li muy bind. Ginnaaw xam nañ ñun ñépp ne ndigalul Yàlla la ci am, ba noppit Yàlla jox ko ay jumtukaay yu mu ko defee yu mat sëkk. Kon su boobaa day daal di mel ni loolu mooy gën ëpp doole ci li ñuy wax ne moom kat da ko doon defee ci fànnu xamle. Kan la doon xamle? Muy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Weesul loolu. Képp liggéeyam bépp loolu rekk la, dundam gépp it loolu rekk la. Fekk na it da caa roy sunu borom rek, ndax sunu borom moom moo njëkk xamle yonent bi, sonn na ci lool ngir nit ñi xam ko. Bam nammee ñu xam ko, da koo jubal, def jikko ju rafet. Ku bëggatee am jikko ju rafet, roy ko ci moom moomee. Def ko mu bëgg jaamu Yàlla, bëgg lu baax, di sikkar aka wéet. Nii ngeen def nii tey muy sikkar di wéet, yonent bee ko njëkk a def. Moo tax wa wajadaka daalan fahadaa jooje, loolu rek ko waral. Dama laa fekkoon ngay làmbutu ak réer, waaye du réer goo xam ne réer gu téppéeral, déedéet, daalun bil anwaar rek, mooy ku bëgg lu baax di làmbutu lu baax. Xeeti ni ñuy waye nag nga xam ne dafa am ñaari fànn, muy xam baatu arab, xam tegalin wu rafet, am xalaat bu rafet, xamit jamono ji nga xam ne moom ngay waxe. Loolu lañ tuddee uslub. Uslub nag ci ku dégg arab day laaj nit ku dégg arab, xam naxwu muy grammaire, ba noppit xam ilmul xaafiya, xam xaafiya muy ilmul arud, muy xam nu ñuy gaarale a way, xamit way ni muy mujj mujjuntal ak way. Bu weesoo loola nga dem ci xam-xamu ilmul bayaan, muy balaaxa ëmb leen yooyu ñuy bayaan ak badiya ak mantex, muy kii de ni mu waxee waxin wu neex wi, maanaa yu bari yi, baat yu neex yi, nga xam ne ak tënk, léeg-léeg muy tënk, léeg-léeg muy duufal, ñuy ijaaz ak itnaab ak yu mel noonu. Léeg-léeg it muy def muxaabala, léeg-léeg muy insha, léeg-léeg muy ixbaar. Yooyu yëpp ay xeeti wayin la, borom nattukaay ñoo ko génne xam-xam boobu ñu tuddee ko elmul bayaan. Ñu ne diw de dégg na balaaxa. Moom sëriñ bi nag mu teg ca yeneen yu bari yu rafetal làmmiñam, rafetal mbindinam, muy fasaaxa gi ko sunu borom joxoon, waaye jox gi mu ko joxoon it leeruk làmmiñu arab, ndax nusi ali nuuru lisaan wal kitaab asmaana xidmati la daa ahlil kitaab. Nee na ba ma jógee di liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sunu borom dafa nocci leeruk arab daal di ma koy jox. Kon ndeke lim doon taalif lépp ci anam googu la ko taalife. Suñ xoolee it ku rafet mbindin la ci wàllu yooyu, ndax lépp lu ñuy xool ci ne kii de rafet na nu muy waye am na ci biir waxinu sëriñ bi, rawatina nag jinaas yu rafet ak li ñu tuddee alfaas yu rafet ak tarkiib ak xuruful xijaa yu jekk yi muy def ak maanaam yu jotale yi. Yooyu yëpp gis nañ ne dana ko faral di jëfandikoo moom sëriñ bi ci way ci mbind.
Gis nañ ne it ñi nga xam ne dañuy def, nee nañ uslubul ilm nag dafa gën a nekk ahdaul asalib, mantiq ci mantiq as-salim wal fikrul mustaqim. Nee nañ waxin wu mucc ayib, xalaat yu jub, te ku ne sëñ ku ne xam na ne suñ duggee di wax maanaa sababu lu tax mu fi mu àggoon ba tax muy taalif xasida bi, da nga ci gis ne baat boobu ñuy wax ne wal fikrul mustaqim, te ñi ngi ko xam ci ihdina siraatul mustaqim, da nga gis ne loola bokk na ci sabab yi tax. Te ginnaaw suaraaw yi ñoo bind wax ne nit ki léeg-léeg dana àgg foofu ci bu jëfandikoo uslub boobu nga xam ne yu xaatibul aql, day waxante ak xel, day waxante ak xel di ko wa yunaajil fikr, di déeyaale ak xalaat. Moo tax bu nit di jàng mbindam Sëñ Tuubaa xelam day nàcc. Boo yàggee jàng doon jàngkatub xasida rek da ngay daal di tàmbulee xam lu bare bare bari te fekk kenn du la ko xamal. Loolu moo koy jur ci nit ki ndax fi mu ko defee. Wa yashrawu xaqaiq al ilmiya, ba noppi nag muy leeral nag dëgg-dëggi xaqiiqa yi xam-xam yu bari. Xam-xam yooyu nag mooy xam-xam yi ëmbe ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Su ko defee nag kon loolu mooy xeetu fànni liggéey sëriñ bi, neexu xasidaam, rafet mbindam ci wàllu zahir. Loolu ci wàllu zahir la. Amma wàllu baatin bi moom ñun ñëpp xam nañ ne ab liggéey la bu mu warlu boo xam ne Yàlla moo ko wax ne ko dee ko def, ndax daf ko defal lu tax li tax mu liggéeyal Yàlla te amul ñenn ñu ko jàppale, te lim bëgg a def ci yoonu Yàlla yépp mu def ko, te Yàlla boole woon ko ak ñi gën a bon ci àdduna muy tubaab yi. Loola li ko sabab mu doyloo am mbooloo, doyloo jël jëmmam ji rek, doyloo walif mbooloo, doyloo jëmmam walif mbooloo, Yàlla daf ko jox mu def ko ci xalimbaam. Nga xam ne kon xalimbaam jihaad la ak jaayante. Te defe naa ne buñ duggee ci biir xasida gi da ngeen ci fekk loolu mu waxal ko boppam. Aggut sax nag weesu na it nag ci abyaat yi nga xam ne moom lañ jagoo gëstu nun, waaye ca kanam la ko wax. Waaye munoo wax loolu te doo dem ca kanam, ndax fa ngay xamee lu sabab xasida gi fa la la koy leerale dëgg-dëgg. Ndax Sëñ Tuubaa moom fi mu jëm dafa leer, te it du nëbbu, du naxe, du nax si ndaw it, moom léppam dafa leer naññi. Suñ xoolee nag dana gis ne ci wàllu gëstu lañ koy teg ci liñ ci xam ak néew, waaye lu bare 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 la. Suñ ko doon def dong bañ cee leeral benn bayit day daal doy sëkk. Muy bokk na ci bi mu demee ba àgg fii Sëriñ Modou Fall doon wax, àgg ci Yàlla foo xam ne benn doomu aadama musu faa àgg, am ci Yàlla loo xam ne kenn musu koo am. Yàlla àndeek Sëriñ Tuubaa àndin woo xam ne kenn musu koo àndeek benn jaamam. Sëriñ Tuubaa it amul lenn lu mu ko ameel moom sunu borom lu dul nag fas yéene koo sant dong. Ndax booba liñ tuddee naan yiw muy lu baax, booba dajale ne Sëñ Tuubaa ak yiwu àdduna, maanaam jaala niyatahu ka fi'li saalihin. Sunu borom dafa dem ba ne Sëñ Tuubaa sa yéene de moo jëfi saalihin yee bokk. Te ku xam saalix nu mel, maanaam kenn yonent sax balaa baax faw mu am salaaxiya. Salaaxiya ñëpp ku ne ci àdduna da nga ko am, ku baax rek am nga ko, te kenn mënta am leneen. Ku am leneen te amoo salaaxiya manqué nga. Kon moom mooy al am wal axas. Bu ko defee nag wa jamaa bayna wa bayna kulli xayr, àgg ba ci nag ne ko xam nga yiw àdduna, mu ne ko waaw, mu ne ko boole naa la ak yiw teranga, yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Yaakaar naa ne bu ñaar yooyu képp buñ ci amoon dana doy sëkk sant Yàlla. Mooy def naa sa yéene mu mel yéene gaa yu baax yi, boole naa la ak yiw te dootu leen tàggoo. Dem naa it ba àgg ci boole naa la ak ahlul xufri, maanaam ñi nga xam ne dañ leen a jéggal ba noppi. Sëñ Tuubaa nee na àgg na ci Yàlla, àgg na ak man ba ne dootuma la booleeg nit koo xam ne dama koy topp bàkkaar. Nga xam ne nit ñuñ jéggal ñëpp, sama ñun ñëpp ñu Yàlla da leen di jéggal seeni bàkkaar. Nga xam ne mi ngi mel ni ay matt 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 ak àll mën naa tàkk lool, waaye lu sa war a bari bari boo ci sotti ndox rek mu sedd. Noonu la seeni mbir demee. Ku ci def lu nuru lu def wuti, saa soo jàngee xasida wala nga daal di tàmbulee bëgg xalaat sëñ wala nga bëgg a baax rek, day daal di mel ni luñ sotti ndox, da ngay daal di jub. Te ku ne xam na ne Yàlla nee na noppi naa ngir jéggal képp ku ma tooñ ci, te Sëñ Tuubaa jéggalul na njëkk Yàlla di ko jox ndigal lii. Loolu ci biir xasida gi la ko wax. Ñaareel ba it Ñetteel wala ñeenteel ba muy mubayaatuhu bil xalam, dafa jaayante woon ak sunu borom ci xalimba ak boppam. Loolu it muy ñeenteel bi. Beneen bi ci des it, juróomeel bi mooy mukaatabatu Seexal Xadim wala kitaabatu Seexal Xadim, muy mbindum Sëriñ Tuubaa kaana yax sa manafia daarayni, dafa dem ba ëmb njariñu àddina ak njariñu àllaaxira, ba àgg ci njariñ loolu bëggul fi ko Yàlla teg ak li ko Yàlla jox mu am ko, benn taalibe di ko ñàkk te fekk moo ko koy xañ. Sëriñ bi it bëgg, waxuma la jëlale naa taalibe boppam, waaye képp ku Yàlla dogal nga mën a jàng, waaye jëlale naa mën a jàng, waaye lim bindal boppam ba sunu borom nangu ko ma nga mën koo xool képp. Waaye xanaa nag nit lu mu yambare yambare war a mën a xool mbindum Sëñ Tuubaa. Sunu borom àgg na ci ba Sëñ Tuubaa defal na Yàlla def goo xam ne mbindum mu bindal boppam ci toog ci xalim ak boppam, ci xelam boppam, ci xalaat ak boppam, fekk ne saa bu koy def Yàlla nga ubbi diggante mulk ak malakoot ak fii ci lawxul mahfuz, nga xam ne fa la mbir yi sunu borom ya di yem, mbir ya tàmbule foofa jëm si ci jaam ñi, diggante boobu ubbi na ko, mu def ak leer, malaaka yi di dem ak a dikk, di jël araf wu mu bind ñu yóbbu ko, sunu borom peese ko natt ba wax ko ca lam ko cay fay. Nga xam ne noonu la bindee xasida ba baat bi nga xool ko, way wi daanu ñu xool ko lu mu ci am, ba àgg ci xasida gi soog a àgg. Bu xasida ga àggee nag, Yàlla deselatu ko dara lu du pësséefu nit ki rek nag, lu mu bëgg ci xasida gi am ko ci. Nooru Daarayni nag dafa mel noonee, daa mel ni loolu rek mooy lim tënkoon foofu ci wax ne àgg na ci ba daal bi mu liggéeyee xasida gi ba noppi, muy njariñul àdduna la ak alaaxira, muy Nooru Daarayni day leeral barsaq, muy bu nit ki bu faatoo leeral ëllëg yowmal xiyaam. Yaakaar na nag ku nekk ci àdduna gi yor sab làmp di niit fa nga jëm, danga fa nga jëm da nga ko xam, fa nga teg sab tànk dana yomb. Nooru Daarayni day mel ni làmp bu nekk ci loxol nit ki nga xam ne dafa am fu mu jëm, mu lëndëm, mu bëgg faa dem. Ah, yaakaar naa ne nag kon léegi jumtukaay bu mel noonu ku ko am dootoo amati jaaxle. Kon loolu mooy Nooru Daarayni. Beneen bi ci des mooy juróom-benneel bi, mooy sunu borom dem na ba def ko waffaqahu Llahu tabaraka wa taala lil xayr. Yàlla dafa dem ba dëppale Sëñ Tuubaa ak yiw, nga xam ne maanaam fi ne boo bëggul dara loolu gis jëmm ji képp, boo ca bégee rek Yàlla boole la ak lu baax ba faw, gis jëmmi Sëñ Tuubaa rek. Loola àggoon na ci ba ku ko teg bët far doo gumba ci àdduna mukk. Sëñ Tuubaa àggoon na foofu. Ñaari bayit allah bu ngeen demee ci biir mooy way woo muy wax naan alhamani wafaqani wafaxtani, maanaam dëppale nga ma te ilham ma mooy yenkeewal. Yàlla dëppalewu ko rek day yem ci da ko wax ak moom ba mu dégg ko. Loolu ci bayit la ci biir. Àgg na ci ba def ko ne ko xamal naa la lépp loo xam ne kumpa la, loo xam ne daana ump nit ku nekk ci kaw suuf di dund. Yow sama digganteeg yow, nee na sa sunu borom da ko wax ne ko loola amatuloo ko. Loola tax ngeen gis ni Sëñ Tuubaa dafa meloon ni su toogee di waxtaan ak nit ñi, di dugg ci keesam yëkk génn, daa mel ni kuy dem malakoot ak aras ak kursi yu di déeyaale ak sunu borom ak a ñëw. Dara umpatu ko ci àdduna. Li nga xam ne mooy àtte yi àdduna yi jëm suuf, malaaka yi fi ne, jinne yi fi nekk, sunu borom da ko cee defal tasarruf. Tasarruf mooy man-man, lu ko ci soob rek def ko ci. Loola tax yenn wax yi nga xam ne da koy faral di wax lu bari, waaye sunu borom weesu naag moom foofu, ndax mbirum Sëñ Tuubaa ak i dongaam moom ak ab dëkkam ak yooyu, ba sunu borom di sàkk jamono daa mel daf ne ko kaay toog ma sàkk li ma bëgg ci kaw suuf. Ndax ku ne xam na ne alamul asba, alamul arwaax a ko jiitu, foofa alamul anwaar la. Foofa loolu lay wax na xalaqani maa shi'tu minhu bikuni. Ah, nee na sama borom dafa àgg ci ne daf ne ma xoolal loola soob ma bindal la ko yow. Yaakaar na nag foofu ku fa àgg ak nit kon loola kenn xamul. Léegi nag bi sëriñ bi di defar Nuuru Daarayni, daf ne sama borom kan ndeke naxuma la mu waxante woon ak man ca ësal bi ma dikkee ci kaw su ndeke noonu la def. Man nag dinaa leen ci wax loo waaw, boole ko it nag, boole ko ci li ñu tuddee nuurul bulaxaa, mooy way jotale ñi dëgg ñi nga xam ne baliix mooy nit ku jox bulaxaa nag mooy way jotale ñépp comme Karim ak Kurama. Ñooñu sëriñ bi daa dem ba àgg ci ku koo xam ne ki Yàlla mas na koo mën a may wax benn muy ab yonent wala nangam, ndax yonent dootu am, waaye daraja yooye yëpp sunu borom it jël ko jox ko ko ne ko jox naa la ko tey jii. Ndax kat nit waxatut lu dàq li ngay wax, nit defatut lu gën a am solo li ngay def, nit melatut ci man nu raw nii nga mel, noo xam ne noonu laa koy xoolee jàppee ko nenn lu dul ni nga mel.
Sëñ Tuubaa dafa dem ba neex Yàlla neexit woo xam ne neex ñépp ci kaw suuf. Loolaa tax sunu borom daan ko déglu. Booba Njaaréem mooy capital bi nga xam ne mbirum sunu borom buy wàcc ci kaw jamono ak buy yéeg, booba Njaaréem ay capital bi. Xaw ma nag tey Tuubaa gi mu tudd fii, xaw ma, waaye daal booba Njaaréem a ko doon noonu. Gis na ne sunu borom dem na ba àgg it nag ne ko sa xalimba de moo ma gënal xalimba képp, xalam woo ahaba ilay min kulli xayr, maanaam ne ko sa xalimbaa ma gënal yiw buñ may defal. Loola nag masiatu rabbaniya la, kenn du dem ci Yàlla naan ko lu tax nga def ko. Maanaam mbindam Sëriñ Tuubaa, Yàlla wax na ko ne ko sa mbind ma gënal lu ma nit di defal ci kaw suuf, ab jaam lu may defal ci kaw suuf sa mbind ma ko dàqal. Loolaa tax nag sëriñ ba di junj ci biir naan sama mbind ma de àgg na ba kawe wépp yiw, lépp loo xam ne nit ki da koy defal Yàlla. Léegi léegi loolu dafa istixraax nag gépp jaamu Yàlla rek. Loolaa tax jaam boo xam ne bii nag yow sa yoon nekkul diggante booba, diggante sëñ bi ak sunu borom, yow yemal ci jàng xasida fas yéene cee jariñu. Kon day daal di mel ni ku ko jàng rek njariñ li ci mënee su ko lim. Dem na ba àgg it sunu borom ne ko sëg dund day mbégteem gaa ñu baax ñépp la. Sëñ Tuubaa nekk gi mu nekkoon ci jamono rek demoon na ba wàllu yi nga xam ne dañoo ñëwoon jamono te bàyyi ko fi, dañoo ñaanaat sunu borom dellusiwaat nekkaat ci ëttub Sëñ Tuubaa, riisoowaat ak i dongaam, ñan nañu barkeelu ci ab liggéeyam soog a dem. Ndax ñu bari seetlu nañ ne bu masaan santaane dara, am na ñu bari mag ñoo xam ne wax nañ ne daanañ ci gis ñoo xam ne duñ xam lu ñu nuru. Daanañ def ne léeg-léeg danañ jéem dara mu të ñu bari, benn waaye dikk rek daal di koy def defin woo xam ne ñun danañ dem bu loola weesoo la ñu soog a xam ne kii du nit a kese. Moo tax Sëñ Fallu bi ñuy jël carrière beeka defar jumaa ji da leen daan wax naan ku waaye dajat bu kenn laaj dara ngeen dem rek. Loolu ku ne xam na ko fi. Sëriñ Souhaïbou bi nii daana wax ne diggante barab, diggante foofu ci jumaa ji mu déyaale woon ak sunu borom, diggante kër ga ak jumaa ji, ñu ne ëpp na di sol ay dàll. Waaye daana wax ne képp ku ngeen fi gis mu toog sol loo xam ne nuru na dafa mel ni koo xam ne dafa xel ma dafa dem, na ngeen ko bàyyi xel te wormaal ko, na ngeen ko bàyyi xel te wormaal ko. Kon ñoom xamoon nañ yu mel noonu. Ñaareel ba it ak yu bari yoo xam ne bokki taalibe ak ñu Yàlla may kësfu diggante fii moom li wër jumaa jeeg Tuubaa gi, gis nañ fi yoo xam ne yi dana firndeel yu mel yi ñu wax léegi. Gis nañ ni it moom moo waxal boppam ne li sat bi sukrin lakka fil fardi rajab wa fi siwaahu yaa mudiman lil ajab. Man nag dama ne xasida bi bi mu dikkee Njaareem ca atum ñaareel ma, ci sunu gëstu bopp loolu la nu may ne ca la ko tàmbali. Tàmbalik sëriñ bi liggéey nag bokkut ak bu mu ko àggalee, ndax day dëppook ndigalu Yàlla yi ak fan ya. Waxtu wu ca waxtu wu ne jaamu Yàlla ga sunu borom bëgg da koy sant sëriñ bi mu defal ko ko. Ndax Sëñ Tuubaa demoon na ba sañta naafila wala mu jàng alxuraan te dëppoowut ak ndigalu sunu borom. Tey gis nañ ne mooy rësul xurum yi, mooy saaru rajab. Saaru rajab boobu di nga xam ne di weer wi sunu borom moomal boppam. Yaakaar nañ ne soo xoolee ci biir xasida gi it lim na, tënk na ci tënk yooyu muy diggante balsasin ak asasin. Wax na ca ne sunu borom defal na ko ci lu bare bare, ci la ma leerale ne lu ma ko mas a defal rek nangu na ko. Te diggante boobu it mooy coono bi. Foofu it la ne ko, ndax bi mu nekkee fële ca Céen Jolof la ko njëkk a wax ne ko yow day li nga am ak ñi nga gërëm sawara amatul ci ñoom aw yoon. Ndax na xasida yooyu mu bind Jolof boo ko xoolee foofa la waxee ne foofa la ko sunu borom joxe loolu. Léegi nag ku ne dégg na li sëñ Modou wax ne bi mu ko defee am na mag ñooñ tàmbali woon nañ di ko jàng ba am nañu ko mokkal daan ko jàng, ba mu digaloon maam Cheikh Anta moom ne nañ la koy jàngal ngir yu baax yi xasida gi làmboo, ak it lépp lu sëriñ bi def day bëgg mu sax ci làmmiñu nit ñi, sax ci xoli nit ñi. Moo tax daana leen ci defal tarxiib, mooy wax leen sabab yi tax, ndax day sawarloo nit ki. Yàlla sax jaamu Yàlla dafa ne nit ñi aljanna am na fi, daaru naym am na fi, daaru salaam am fi, firdawsi am fi, ak yeneen aljanna. Moo tax nit ki di am xememteefu bëgg a dem ci aljanna ja gën a kawe ngir mu yitteewoo lu baax. Nit sax buy jàng te xamul ne su yàggee dana nekk ilimaan wala mu nekk chef de maçon wala mu nekk leneen, du ca sawar. Waaye yi ci kanam nit ñi muy yéene yi, muy amaal yi ak rajaa yi, yooyoo tax ak loolu tax tarxibaat yi nit ki di am sopp ak pësséef ak góorgóorlu ci liggéeyal Yàlla wala liggéey lu koy jariñ ci àdduna. Kon ndekete jaamu Yàlla sax dafa am lu ci Yàlla dig nit ki, waaye ndekete looloo tax Sëñ Tuubaa daan def bu taalifi xasida wax mag ñi ne leen lii la ma ci sama borom defal, lii la ma ci sama borom defal. Xasida gune nag Mën nañoo lim ay njariñam ba mu des xasida gi. Gii moom yaakaar naa ne kenn xamul ay njariñam lu mel, ndax Sëñ Tuubaa daan def ne su bindeek tey xasida bu noppee rek daan ne Yàlla defal xasida gi, xasida gu ma la mas a defal na gi gën a kawe. Sunu borom ne ko nangu naa. Su ëllëgatee mu defati geneen xasida waxati ko, day mel ni daal day nax sunu borom, sunu borom di naxanteeg moom rek. Dundam gépp daal noonu la ci def. Foo xoolee fu mu taalifi xasida gu noppi rek daf da koy wax lu rek daan ne ko nag defal xasida ahabba ilayka mimma katabtu min qablu. Ku ne gis na ko ci xasida yu bare bare bare, ba ci xasida yi nga xam ne sax da koo bind te tënkeewu ko alxuraan sax, yooyu am na ci. Kon da ngay gis ne noonu la ko sunu borom def ak dundam. Def na ko it lam doon ñaan ca mu xadd ca Jaalibatu Maraaxib, naan ko dama bëgg a nekk xaddiman asna wa an afoosa bil maqaril asna. Fii la ko jawaabee, Yàlla defal na ko. Ci jamono boobu bi mu ñëwee njaareem ba toog la ko sunu borom ne ko tey jii dey la nga doon ñaan ba nga nekkee Gabon ba tax nga di ko bind ne da ngaa bëgg daal kenn dootu gis di sa diggante ak Rasulullah, yaa ciy jiitu ci liggéey kët yépp. Suñ demee aljanna it barab ba fa gën a kawe fa sa Rasulullah dëkk, fa fa gën a neex nga dëkkee fa, defal naa la ko. Su léegi nag bi ko suñu borom defalee nag, kon dara desatul lu sant ko. Léegi dem na it ba ne ko yow de sag des fi, ndax dama laa dafa mel ni da ngay taarab alxuraan, te alxuraan day sama melo bopp. Sëriñ bi dem ba sunu borom wax ko ne ko sag des fi daf ma neex neex goo xam ne ndax sag des fi mooy mbóotum alxuraan des fi, ndax ni nga fonke alxuraan li nga koy liggéeyal. Sëriñ bi it nag loola mu xam ne ci atteb sunu borom ak atteb jamono, mu ne sunu borom nag kon naa ko liggéey liggéey boo xam ne loola dana téye mbóotum alxuraan des fi ba faw. Fi ne gis nga xasaayid yi mbóot la ci li fiy saxal alxuraan, ndax fi ne bala ñoo def benn daayira danañ jàng alxuraan ba noppi, bala ñoo def ak cant danañ jàng alxuraan ba noppi. Loola mooy mbóotum xasida, day mbóotum alxuraan, da ko fi téye, moo ko téye téye boo xam ne secret la, te képp ku mën a jàng xasida su yàggee nga mën a jàng alxuraanul karim. Loolu bari na koo xam ne mënta woon a wàcc al kaamil alxuraan, waaye bi mu demee ba mën a liir xasida, soo ubbee ndax mbind mi benn la, yax yi benn la, baat yi benn la. Kee dafa tudd alxuraan, kii tudd xasida. Kee sunu borom wax ko, kii nag jaam ba sunu borom jox ndigal gërëm ko, Rasulullah jox ko mu def ko. Moo tax baqaahu bil kitaab bi sururun lillahi tabaraka wa taala, maanaam des gi sunu borom Sëñ Tuubaa des di sàmm alxuraan it doon mbégteem sunu borom. Waaw, kon nag loo xam ne dem na ba doon mbégteem sunu borom, jaam bi dund ci kaw suuf sax yow nag kon ndekete Sëñ Tuubaa rek nekkam ci kaw jamono ginnaaw mbégteem Yàlla la, di mbégteem Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaw, kon kay koo xam ne kii nekkuk Sëñ Tuubaa du sa mbég, da ngaa xamul. Waaye ku ci bég rek nekk bég nga ci mbégum Yàlla, maanaam bég ci Sëriñ Tuubaa ci nekkuk jamonoom mooy bég nga ci lu sunu borom bég, bég nga ci lu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bég. Loolu it bokk na ci. Bokk dem na ba àgg ci dund ak sëriñ bi, dem na ba nekk riaya lil quraanul karim, nga xam ne ak dundam daal mooy sàmm alquranul karim. Yaakaar naa ne loolu bokk na ci yu gàtt yu tuuti yuñ tënk ci wane ne fii la sëriñ bi toll woon. Ndax mooy li Sëriñ Modou Fall doon wax naan sunu borom dafa dem ba dafa sëriñ bi dafa dem ba naan Sëriñ Abdou Khadre neen sunu borom ne na dafa wan Sëriñ Tuubaa, daf ko defal loo xam ne ba noppi wan ko ko ne ko nag maanaam li ma la defal ak li ma la may amatul yenn may yu ko fare kaw, dangaa ndar képp lépp, maanaam ndar képp nga lépp daal. Léegi nag boobu nag mu aajowoo sant nag mu di ko cant. Gis nañ ne it li tax sëriñ bi nu wax ne ci weeru xurum yi la ko tàmbali liggéey moom téere bi, ndax wormaal sunu borom ji, rawatina bi mu ñëwee njaareem ba am ñaareel bi atam. Gis nañ ne wan sur alaya barakaatil xurumi wa jumlati suhuuri wax mi xaram yi. Gis nañ ne dafa ñaan na ci sunu borom mu tasaare ci kawam barkeb weeru xurum yi. Wajàlliyal muna bi yow mi arafa wa xaqi saimihi hablil maarifa. Gis nañ it ba tey mu ñaan loolu te diggante fardu rajab boobu ak yow mu arafa boobu, te boo tàmbulee ci biir xasida gi da nga ci gis ba mu cay wax ne dafay bind ba agsi foofu Yàlla ne ko la nekk ci sa xel di xalaat mooy ñii dem di aji, mbooleem luñ aji seeni jaamu Yàlla defal naa la ko ci sa mbind mii. Loolu la ñeetu ca kenn booba. Àgg ba ci far tënk ko ne ko lu jaam ñi def ci àdduna cim at defal naa la ko yow ci weer. Dem ba mu yàgg mu ne ko luñ def ci weer sax defal naa la ko ci sa benn bés. Waaw, loolu moom ci xasida gi la ko waxee te ci biir xasida gi la nekk.
Kon Nuuru Daarayni daal day mel ni mooy leer gu gëndale àllaxira, aljan, àdduna ak àllaxira. Te nit ñi nag ci àdduna lañ jógee jëm àllaxira. Àllaxira daal kenn xamul lu fa ne, waaye day mel ni boo jàngee Nuuru Daarayni wala nga takkook Nuuru Daarayni moom leeral nga sa kër ak aljanna njëkk ngay dem foofu. Loolu day daal di sax ci wér, ci lu wér. Gis nañ ne kon loolu sabab la ci kon li tax sëriñ bi sant bind xasida gi ngir sante ko Yàlla. Maanaam loolu la tënkoon ne kon sant ko sunu borom la, sëñ bi dafa bind xasida gi ngir sant Yàlla. Waaw, ndax daf ne ko lishat bi sukrin laka fil fardi rajab, waaw, wa fi siwaahu yaa mudiman lil ajab. Kon daf ne ko seere ma yow Yàlla, ma sant la tey jii ci teruteel rajab lii nag ma tàmbali laa sant. Kon xasida gi nag la ko tàmbali sant, muy dencub Sëñ Tuubaa. Damay wax ni lépp loo xam ne dégg nga ko ci biir lu mag lu nit Yàlla yi daan wax. Bu ñu waxee nit Yàlla yi nag mooy ñi nga xam ne ay boroomi jamono lañ woon, waaye waxuñ ñi siiw nii rek ci bëgg lu baax di góorgóorlu. Ñi doonoon boroomi jamono, Yàlla joxoon leen ñu yilif jamono, joxoon leen ni wér rek yooyu yëpp. Ñooña kat da ngay gis ne luñ mas a wax ñoom borom jamono yooyee lañ wax ak fa ñu àggoon ci seen borom. Bi sëriñ bi demee ba Yàlla def ko mbooleem luñ amoon, muy wird, muy daraja, muy maqaama, muy xam-xam, Yàlla rafaatale ko Sëñ Tuubaa ba noppi ne ko nag keneen ko mel ni yow dootu ñëw ci jamono. Yaakaar naa loolu day na sant Yàlla. Foofu la sëriñ bi donnee Rasulullaay donn goo xam ne donn gu mat sëkk la, ndax léppi Sëñ Tuubaa lu officiel la, maanaam rasmiyan la. Fi mu ne mi ngi mel ni tey ku mel ni Ben Laden bi muy woote di xaree ka xeex ka nëbbutu. Sëñ Tuubaa nag moom woote na ba noppi nëbbatu, ba noppi noonu yi jógee fenn ñëw rey ko, sotti ko ay tooke ci xeer, rey fa lu dul jeex ci nit. Loolu la Sëñ Tuubaa gisoon moom, xam ne su nekkoon ak tubaab bi di xeex ak moom danañ ko reyal. Sëñ Tuubaa jël loolu lépp nag, coono baag métit waag tiisoo gàccoo ko moom rekk nag, aw fitam ak njàmbaaram. Daan ne nag damay Yàlla dama lay ñaan képp ku naroon na faatu su ma takkee xare, maa ngi lay ñaan nga def ko mu dund jaamu Yàlla, su ëllëgatee doon ku gëm Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Aw mbooloo mu bari dund, mën a juddoo ci geñoom. Xoolal jooju yéene, yéenewu ma samam réew am aw ay. Moo tax boo gisee li téye Sénégal ci jàmm, secret boobu yi la. Te ci biir xasida gi am na fu mu koy ci waxee foo xam ne dafa wax sunu borom ne ko defal nga ma sama réew mi ma dëkkee muy réewum jàmm kepp. Amaa nag dëkk ci biir la maam Cheikh Rafal waxoon ne lay indi fitna su ëllëgee su juddoo ci biir ñag bi nag. Loolu nag fa la masala mi nekk. Bu boobaa nag yàgg naa koy misaal léeg-léeg ci waxtaan ne mi ngi mel ni ku tëj sab néeg, defar sab saal ba mu rafet, nga ne say doom toog leen, bu añ jotee añ leen, kaas yaa ngi nii ngeen naan war nga nangam ki nangam. Nga génn dem ñu tëj kër ga di bëree di bëree ba toj kaas ya, tuur tuur ñam wa. Noonu la mel ñun suñ xamul suñu bopp rek, noonu la ñuy yàqale suñu bopp. Waaye daal Sëñ Tuubaa liggéey na ci àdduna liggéey boo xam ne Sénégal nag moo ci ëppale daw raw. Sëñ Tuubaa muccukaay la, Sëñ Tuubaa jàmm la, Sëñ Tuubaa rawukaay la, Sëñ Tuubaa baax ci lépp nag. Moo baax ci suñu bopp, baax suñu digganteeg suñu borom. Ba noppi du wóor, Sëñ Tuubaa dafa wóor. Boo jàppee ci moom jàpp mën na la waat ci Yàlla na jàpp nga ci hablullahi matin, mooy buumu Yàlla gi gën a wér dëgg dëgg dëgg. Kon nag loolu mooy sabab, bokk na ci bokk ci sabab yi nga xam ne sunu gëstu may nanu ne moo tax sëriñ bi bind. Waaye beneen bi nga xam ne mooy ciy mujj mooy sunu borom daf ne ko dootoo génn, dootoo génn réew mi, fii ngay toog nag. Léegi jeexal nga takk, yaay toog, da nga toog ba lépp da lay fekk si, waaye dootoo fekk dara. Su ngeen demee ci biir xasida gi da ngeen ko ca fekk na mu naan yaa man xamaani anil ixraaji wal makri wal xuruuri kastidraaji. Ne na ko dootuma la jay, dootuma la wor, dootuma la fexeel. Boobu nag bi sëriñ bi nag kon bi mu amee sécurité, nga xam ne boobu dem na ba am sécurité sunu borom, te Yàlla kat nee na kenn génnu ci. Ca jamono boobee nag la jël nag defar xasida gi. Kon daal xasida gi moom kenn xamut lum doon daal, xasida lu mu doon. Léegi nag àgg ci ba far ne ko tubaab bi doon tiitaroo kon def yëf, mu ne ko mboolem seen sag baag seen tiitar bu rëy ba rocci naa sirru ba jox la ko yàgg sa mbooloo. Fi ne xool leen sag bi ci yoonu murit, fu sëñ Sidi Maxtaar génn tey ji mataar yi dar ko, loola loolu la sëriñ bi suñu borom moo ne ko rocc naa ko jox ko. Su fekkoon sëñ Tuubaa day wàññiku, kon mbir bu demee ba ca sët ba day daal tàmbule wàññiku. Waaye li fekk jamonoy sëñ Tuubaa jeexut len du jeex, te bu jamonoom jeexee suñu borom dafay daal di jëlee jamono. Léegi nag lu fi gën a ñëwaat it dañ koy gën a mën, gën koo organiser. Lépp lu yoon wi attanul rek ñoo ko tegul, yoon wi attan na lépp.
Lépp loo xam ne lii nag àgguñu ca it, dañ koo xalaatut wala doxaguñ jëm fa rek. Waaye Sëñ Tuubaa day gàttalu dox, day daje, day dëppale nit ki it ak li nga ak bëgg-bëggam. Gis nañ ne kon foofu lay waxee wa alihi wa sahbi wa asibi kulla mubaahin li siwaa yasam. Kon loola gis nañ ne amatul lenn loo xam ne nit dana ko xëlloo, lépp daal lu des ci jamono ak lu neex lu ne moomale ko Sëñ Tuubaa. Loolaa tax léegi dib taalibe, dib murit di liggéey Sëñ Tuubaa dafa neex di daraja. La cay mucc mooy nga def ko defin wa ngay def, boo koy def rek yow fasal ne defi ngir Yàlla képp. Amaa nag sag ba ak la la cay fekk, loola moom ci Sëñ Tuubaa la, ci liggéeyal Sëñ Tuubaa la nekk. Dala cay mayeb tiitër, may la ca sag, may la ca lu bari. Coono ba it mu téyel la ko ba nga jàpp ne dara nga. Li tax nga xam ne fi ne kenn du dara ci yoonu Sëñ Tuubaa wi mooy ko faatu bu ñu la dencee topp sa doom. Boo doon dara rek fi ne sa doom bu dikkaatee day daal di mel ni kon day réer wala mu yoo xam wala nangam. Waaye fi ne mën naa am sax sa doom bu juddoo ëpp la sens ci mbooloom bari yooyu. Moo tax ñi xamoon dëgg nekk Sëñ Tuubaa, am na ci ñooñ bi leen Sëñ Tuubaa demee ba yewi leen, dëppale wu leen ak mbooloo far. Ñoom dañoo seexlu woon mbooloo, waaye Sëñ Tuubaa duy na ay mbooloo yu dul jeex yoo xam ne tabarkalla. Kon ci circonstance bii la Sëriñ Tuubaa defee xasida ak Nooru Daarayni, ñu soog a dugg ci xasida ak Nooru Daarayni. Xam ngeen ne moom lépp lu mu wax rek da koy ubbi ko salaatu ala nabi, te xam ne ne salaatu ala nabi Yàlla moo wax: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha llazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndigalul Yàlla la. Sëñ Tuubaa nag li taxoon ma wax ne dana jëfandikoo uslubul ilmi, uslub bi gën a rafet ci uslub yi, da doon xamle, da doon xamal nit ñi ne leen rasulullahi mii ngeen di wax da ngeen koo bëgg ak moom ngeen sopp ak nangam ki nangam, kaay leen ma wax leen nu nit di jariñoo ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Nii Seex Ibra Faal wane ne Sëñ Tuubaa mii day njariñul àdduna, kaay leen ma wax leen nu ci njariñ gën a gaawee, nu ci njariñ gën a gaawee. Moo tax sëñ moom dafa ñi jubal, moom dafa fital rek jëm ci sëñ ba. Ñenn ñi jaar ca yoon ya, moom mu fital woon leen ne fii la ñu jaar. Sëñ Tuubaa dafa won nit ñi ne leen rasulullahi lii la. Moo koo xam ne dañ ne moo tax ñu bind àdduna bépp, nga ne bëgg nga ko ba noppi lu bare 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 di la gàllankoor, day daal di mel ni da nga koo xamut. Xam googe nag, ñàkk xam googe nag la Sëñ Tuubaa doon dindi. Moo tax muy wax ne mubaarakul ibtidaa maymuunul intihaa aw al iqtidaa. Kon léegi waxut ne intihaa ndax xasida gi lu baaxam du jeex, waaye daf ne ak roy, maanaam ni nga xamee ne barkeel na ak tàmbali, nga tàmbali di liggéey ci xasida gi, tàmbali di taqoo xasida gi Nooru Daarayni. Waaye comme du jeex nag, moo tax mu ne wa maymuunul iqtidaa. Léegi nag képp ku xeñtu mbóotam ku ko roy yi muy digle, moo tax yam ca jublu ak nam ko digle woon ne nañ koy jàng. Man nag xaw ma ku ko mokkal, waaye man ku koy jàng képp la, waaye ku ko am képp nag moom loo la nga bëgg moom sa aju moom faju na, waxuma la ak nag leneen lu ci aju ci biir. Moo julli ci yonent bi, te yonent bi moo ne ku julli ci man benn yoon, Yàlla dana ci julli ci yow fukki yoon. Loola danañ ko bàyyi mu waxal ko boppam moom sëriñ bi. Salaatu ala nabi li tax mu ubbeekoo ko wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima, loolu la ubbee xasida bi. Mubaarakul ibtidaa maymuunul iqtidaa. Te jàppal ne lii nuy wax ni suñ la ko dee wax da ngay xalaat kero ba sëriñ bi jëlee xalimbaam toog jël aw këyit weex tàll, jël bigam toog di ko bind. Digganteem ak borom, xelam mu rafet ma, xam-xam baag jota digga, mu toog di bind lii. Mu tàmbalee ko alhamdulillahi lasi yusalli ala nabiyil muntaxal musalli. Sant Yàlla, ndax sant Yàlla moom la Yàlla ubbee alfatiha, te mooy nee nañ mooy sab'ul masani, mooy umul kitaab, mooy ndeyu téere bi. Nee nañ mooy juróom-ñaar yi nga xam ne moo tax sëñ bi di wax sab'un taqi abwaaba kulli naari tajoodu bi, sab'un taqi abwaaba kulli naari tajoodu bi dirham wa dinaari. Moom xam nañ ne mooy tëj bunti sawara yi tey ubbi bunti wërsëg yi. Yaakaar naa ne loole alhamdulillahi rabbil alamin la ubbi ko. Yàlla di ca sant, kenn wax ko, waaye dafa jël làmmiñu nit, Yàlla dafa jël ci làmmiñu nit ki di ca sante boppam. Waaye loola daf ca doon jàngal nit nu nit ki di jaar su bëggee am digganteem ak boroomam ngërëm. Moo tax boo ne alhamdulillahi rabbil alamin rek am nga ca yiw woo xam ne kenn xamul nu mu toll. Te soo ko waxee wax nga wax Yàlla, Yàllaa ko njëkk a wax. Yàlla nag buy sant boppam ci boppam du lenn njariñ, waaye lam ak jubloom mooy xamal nit ñi kan mooy moom, ndax xéewal yi nekk ci àdduna ku ko xalaat war caa sant sa borom. Moom loolu la bëgg nit jariñ ca, moo tax mu tudd xéewal ca kanam ci saar woowu ci Fatiha mi nga xam ne mu ne alhamdulillahi lasi Yàlla lay xam ne di mu ne maa ngi xam ne Yàlla mi nga xam ne yusalli ala nabi, moom sunu borom day julli ci yonent Yàlla Muhammad. Julli nag mën nañ koo firi ab liggéey, ndax lii ngeen def tiim xasida jël saw làmmiñ di jàng rek di yëngal, ki xamul bu la rombee def naan la waa jii de man xawma li muy def nangam ak nangam, waaye loolu liggéey la. Ndax yaa ayyuhal lazina aamanu zkurullaha zikran kasiran, su fekkoon amul njariñ Yàlla du ko wax ci alxuraan. Tudd leen Yàlla, tudd yi na bare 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 bare. Sëñ Tuubaa gis na ne nit dafa am lu ñu koy fëkke ci àdduna, muy fexe ba soxlaloo ko ci boppam. Soo nekkee nag di jàng xasida, yaa ngi déglu son bu neex, yaa ngi ci am tiyaabo, yaa ngi ci déglu loo xam ne mi ngi raxas sab xol ci ay tooke, waaye it da lay jéggal say bàkk, day lay faral say ñaawteef, di la yëkkati say dara, waaye di la gën a jegeele ak Rasulullah, ndax salaatu ala nabi day jegeel jaam bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa ko waxoon keroog ba muy bëgg gonte Jolof di ñibbi si Njaareem, waxoon na loolu yi. Salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man wala. Xasida gi nag sabab si mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy salaatu ala nabi. Xasida gi ci xasida yi salaatu ala nabi la, waaye yaakaar naa ne ci yi mujj a bind ci gën a yi gën a gudd ci salaatu ala nabi la bokk, moo xasida gi. Wa amaral amlaaka aydan bi salaa alayhi saidan bi salika wala. Mu ne Yàlla moom it dafa digal malaaka yi ci laay ji ñu waxoon léegi ci ginnaaw, ñoom it ñu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye julli googu bu ñu ko jullee ñoom malaayka yi, ndigal lañ ca am ci seen borom dana tax bu ñu ko defee da leen di yëkkati seeni daraja. Moo tax kon nit it bu ko defee dana wax lim koy defal moom ci kanam. Summa ilayna wajjahal xitaaba, loolu nag xitaabu takrim yi lañ koy wax, mooy Yàlla dafa jël waxante boobu, waxante teraanga la, Yàlla daf nu ko defal noonu. Léegi nag mu ne waxante woowa nag Yàlla waxante woon ak malaaka yi ne leen hee kaay leen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ bi nee na waxante woo Yàlla da ko wëlbati daal di koy jëmee ci nun nag. Ilay naa jooju dafa dugal boppam, dugal ñépp, nun ñii, nun ñi nga xam ne Yàlla dañoo sàkk te digal nu ko. Waaye waa koy mu ngoog sax takarruman wa anfusan ataba, nee na loolu daf koo def nag ngir teral ñu ko. Bu ñu waxee nag Yàlla daf koo def ngir tat yiib ñu bare bare bare. Tat yiib mooy dalal sam xel, ah na sab xol sedd, xamal ne kat lii soo ko defee amal na la solo. Kon ndekete julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla digalee malaaka yi, digal ko nit ñi, nee na Yàlla dafa mel daf leen ci wax ne leen na seen xel dal, na seen xol sedd. Kon kay day daal di mel ni kon loolu la la sëñ bi bëgg a defal nag, daal di lay wan yoonu gën a gaaw te gën a gàtt. Waaye ndekete li tax nit war a gërëm sëñ Tuubaa mooy tax na ñun fu ñu toll di julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te kat Yàlla sàkk na malaaka moo xam ne dara du liggéeyam lu dul taxaw ci buntu gémmiñu nit ki bés bu set, bu nit ki ne salaatu ala nabi rek mu daal di koy bindal, daal ne ko diw de wax na nangam, daal di dem. Soo julliwul ci yonent bi doo am benn liggéey. Kon ndeke am na ñoo xam ne malaaka dana xëy taxaw ci seen buntu gémmiñ ba jant bi so, du leen bindal benn araf. Ndeke la tax mooy duñ julli ci yonent benn yoon. Waaye kon taalib bi Sëñ Tuubaa bi jàng xasida moom bés bu set ñu ngi koy bindal lu dul jeex. Kon yi woowa ku la ko defal amuloo fa yoon. Loolu tax ñun kenn amul pay ak Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne sëñ bi daal di wax ne fa xumtu, loolu masuuliya la, responsabilité bu mag la. Mu ne kon nag ma daa di jóg, ta faa bi dafay wane, dafay tegtal ne bi Yàlla digale lii mu xam ko rek dafa daa di gaaw jóg ci ca saase rek, dafa daa di gaaw jóg ci. Fa xumtu xaa ilan ma am tisali, ma daal di jóg nag ba noppi daal di wax ne maa ngi wax di yëkkati di informer ni ñëpp, ànd ak nag al imtisaalu mooy man de maa ngi def, waaye li may def kat dama ko dëpp ak ngërëmal sunu, dama ko dëpp ak ndigalul Yàlla. Maanaam làmbatuwuma, góorgóorluwuma, fexewuma, Yàllaa ne ma demal defal ma lii. Nee na ma wax leen ne leen nag bi ma koy def dama ci am ndigalul Yàlla, ma julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fa xumtu xaailan ma amtisaali amri jamiin ja amri jamilin jàlla am misaal, Yàlla mi nga xam ne kenn musu koo misaal. Daal di nag tàmbul nag daan ne yaa amiran, yaa arfu ni daala, e yow ki nga xam ne yaa aji digle ji. Waaye ulama yi dañuy tànn ni foofu du la neexee nga moo booy waxante ni su la neexee nga dàmm ko yaa Muhammadu. Su fekkee ne nag ittiraar dafa am, maanaam lori way ba nga àgg ci war a waxee ko neneen, dañ lay may, grammaire may na la nga def yaa rajulan, maanaam nga def noonu, wala nga boole nasab wala nga boole nga dàmm. Moom nag dafa tànn fii nasab, moo tax mu ne yaa amiran. Waaw, yaa amiran, yow aji digle, doonul kuñ xamut de, déedéet, day taarifal Da lay wan ne la maarifa la ki may bëgg a waxat, waaye waxin wi moo nur ne xamul ki muy waxat. Mu ne yow aji yaa amiran, yow aji digle, waaye ki muy waxat xam na ko, jëmmi sunu borom la. Loolu tax mu tànn ko nag, nasab ko fi bi an nusalliya, bi an nusalliya ala nabiyina Muhammadin baabil ula. Yow ki nga xam ne benn bunt nga am, yaa ne man benn bunt laa, mooy bunt bi nit di amee ay daraja di yëkkatiku jëm ca kaw. Léegi nag bunt boobu mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nabiyina Muhammadin baabil ula ilayka minni busharun muxaddama. Waaw, fii xidmati ladil qadim muxaddama. Kaay nag yow sunu borom, ilayka minni dara dàq ko ci am. Man de maa ngi liggéey liggéey boo xam ne la wax de li tax nit war a fonk liggéey. Sëñ Tuubaa liggéey la fi jariñoo foofu, baatum liggéey fii xidmati la wax. Maa ngi liggéey liggéey boobu. Liggéey nag mooy loo xam ne da nga koy def, keneen di ko def, keneen di ko def, jaamu Yàlla goo xam ne dafa ubbeeku, maanaam ibaada mutlaxa goo xam ne dañ koo itlaax. Googu nag lu tax tey njariñ la du ñëw ci yow rek, ndax niñ ko itlaaxee ni la njariñ la di saaro. Moo tax mu jëfandikoo fii xidmati lasil xadimu xaddama. Yow Yàlla, yow ki nga xam ne aj yàgg ji, yow ki nga xam ne kat da nga koo jiital, man maa ngi jóg fas yéene ko liggéeyal, defal ko nag benn muxaddama loo xam ne dama ko jiital. Waaye yaakaar naa ne loolu lay jëfandikoo, di ko jëfandikoo. Lii daal dama ko jiital ci sama mbir rek, maanaam man daal damay mindlu waaye sama liggéey ñëwagut. Kon lenn la ci li nga xam ne dama koy def rek, jiital ko. Yàlla salli abadan wa sallima ala nabiyika siraajil ulama. Day mel ni kon kii wax allahuma salli ala sayyidina Muhammad day digal Yàlla, waaye digalul Yàlla, day jëfe ndigalul Yàlla, day jëfe ndigalul Yàlla. Kon bépp jàmm bu julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi joxe ndigalul Yàlla. Suñ xoolee nag danañ xam ne nafsu bu ko arab waxee dana firi roo, dana firi roo. Waaw, su ko defee nag kon dana firi xel, dana firi roo. Waaye daal Yàlla daal def na ko ngir nit ñi, mu wax leen ne leen kaay leen ma jox leen lu leen lu tax seen xol sedd. Sayidina Muhammadin wal ali wa sahbi wal fil ali wal maali. Jul ci yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam, moom lay wax mu ne adada maalumaati rabbina al alim yaa man bihi wahabta li xayra ulum. Sëñ Tuubaa kon léegi mi ngi leeral, nee na Yàlla jox na ma xam-xam bi gën ci xam-xam yi. Ndeke kon ilmu naafi yàgg nay bind. Su ngeen demee ca tasawudu subaan da ngeen te fekk muy leeral xeeti xam-xam yépp njariñ. Waaye ndekete moom fii waxaat na fi lii, te boobu njariñ la, mu ne yow ki nga xam ne jox nga ma xam-xam bi gën ci xam-xam, maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent Yàlla Muhammad lu tolloog lépp li nga xam. Kon loolu julli googu rek julli la goo xam ne peeg na lépp lu ndax lépp lu Yàlla xam kenn xamul nu mu doon. Julli googu kenn xamul nu mu toll kon ci daraja. Wa salli ya Rahman wal tusallima ala lasi taqdimuhu qad ulima. Foofu dana di jëfe baatub Rahman, di ngeen ko ci gis, yaa Rahman yaa Rahim, lu bari mu di ko ci wax. Lu tax mooy Yàlla dafa jël yërmande àdduna ak àllaaxira indi ko ci melo woowu. Tur yëpp tur Yàlla lañ, waaye Yàllaahu bu ñu ko waxee ismu saat la, maanaam jëmmi su jëmm lay dàkk. Waaye wépp tur wu ci woowaat ci biir aw melo la, maanaam xaaj la ci tur woowu. Waaye nag dañ ne ci turu Yàlla yi, su nga demee ci Asbahaani ni mu ko leerale, daf ne doonoon ne nag bu ñu leen waxee ci turu Yàlla moom aw melo dafa tege fee, jëmm ja tege fee, déedéet. Nee na li Allahu am am na ko ba noppi tadiw melo ci moom. Bu ñu waxee ne diw de dafa baax, mbaax ga melo la ci moom, waaye bokkut ak diw. Waaye nee na bu dee Yàlla moom da nga ne Yàlla, da nga ne Yàlla ci boppam Rahmaan ji day Rahmaan ba noppi am melow Rahmaan nag. Xaw ma dégg nañu ko mu déet bu baax a baax. Kon loolu tax muy jëfandikoo tur yi, ndax walillaahi asmaul husna fad'u biha. Yàlla moo ne am naa ay tur, al asmaul husna mooy tur yu rafet yi. Léegi nag dafa digleen nañ ko ci woo, maanaam buñ ko ci woo ba pare di ko ñaan, di ci def ay munaajaat ak yooyu. Alla si taqdimoo xat ulima mooy ñëpp xam nañ ne yonent bi la Yàlla jiital. Kon nag dañ ko jiital ci sunu lépp lu ñu def. Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil ali wal maali. Bokk na ci li tax sëñ bi am worma mooy du tayal ci tudd baatub Sayyidina Muhammad. Da ngay gis téere yu bari bu ñu bind dañuy tayal ci sallallahu alayhi wa sallam ba dañ koy far def saat ayin laam miim, nga xam ne pour rek bañ a baamuwaat salaatu gi, te xamul ne salaatu gi boo ko defee ci téere, boo noppee fi ne malaaka mi ngi ci, saa bu feek julli gi farut, malaaka ma ngi taxawoon ba nga koy bind mi ngi taxaw di la ñaanal, di la ñaanal, di la ñaanal ba yowmal xiyam. Léegi nag rawatina nag bu ñu ko dee jàng far, kon tiyaabu Sëñ Tuubaa kenn xam nu mu toll. Kon benn téere bi képp bu ko defoon rek Lum digab taalibeem dana ko gis, dana ko am. Waxuma la ak nag boo xam ne dundam gépp loolu la feese. Waxaat ne nag sayyidina Muhammadin wal alihi wa sahbihi fil ali wa huwa ayatul ilahi al kubra. Al ayatullahi al kubra, gis nañ ne suñ xoolee ci li suñu borom defal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci ayatul kubra. Bu ngeen demee ci suurtu Najm di ngeen ko ca gis. Bokk na ca mooy fii Yàlla yóbbu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci barab boobu xaaba xawsayn, bokk na ca barabu sidratul muntaha. Yooyu bokk na ci aras. Te Yàlla day wax ne mbiri àdduna yépp ci aras la nekk. Bokk na ca kursi yu, bokk na ca aljanna, bokk na ca ñooñ sawara ña fa nekk, bokk na ci aljanna ak ñooñ aljanna, bokk na ci sawara ak ñooñ sawara, bokk na ci mala yonent yi Yàlla mas a yónni wan na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ca xam na bàkkaar bu ne lu tolloog liñ ci mbugal nit ki yawmal xiyaam. Moo tax léeg-léeg nga gis ci xadis yooyu ñëw ci ayatul kubra yi di wax ne yonent bi de gis na fa nit koo xam ne léeg-léeg muy def nangam, gis na fa kooñ juutal, gis na fa koo xam ne làmmiñ wala xëcc, gis na fa koo xam ne kii dañoo jigéen, surtout jigéen ñi nag, gis na fa koo xam ne ñaari ween yi lañ bokk takkale ko mu juutu, gis nañ fa koo xam ne kii day dugal boppam ci pax te du ca xaj, gis nañ ci koo xam ne day dóor boppam, gis koo xam ne day dagg boppam, gis koo xam ne dañuy baxal cin bam mu di ca dugg. Yooyu yëpp xeeti mbugal la yoo xam ne yii baat boo jëw nit képp la koy dugge. Yi ci des bu dee wàllu jigéen ñi, jigéen joo xam ne foo ko fekk muy toilette jëkkëram, nga xam ne koo xam ne ki day jaay boppam, koo xam ne kii dafay dem ca kee wax ko lee, dem ca kee wax ko lee, nga xam ne day dem ba déformé formé bopp mbaam xuux, jëmm jëdd mel ne yooyu yëpp loolu ñu tuddee kiimtaan yi sunu borom yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam gis foofee ci sunu borom. Waaye Sidratul Muntaha nag moo ci gën a yéeme. Loolu moom nit mënu koo wax kenn ci àdduna. Sidratul Muntaha foofee it la sunu borom déeyaale ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu àggee ci xaaba xaw sëy, barab la boo xam ne bi foofa daal fa la lépp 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 yem, yonent baa fa mas a dem. Loolu kon mu ne mooy ayatul ilahil kubra. Waaw, yooya ya fa ne ka ko gis nag mooy kan? Ka mën a dem ca yooya ba gis yépp moom te kenn mënu koo gis, mënu ko nettali, moom rek moo ñëw nettali. Kon kooku mooy yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. Nee na moo tax Sëñ Tuubaa ne moom daal moom yonent bi nee na gis na ne mooy ayatul kubra. Wa wala si wa huwa ayatul ilahil kubra wa wala si saaxa li xëyril jabra. Nee na kat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màng na jëmee ci keneen kudul man liñ tuddee aljabra. Aljabra dinañ ko wax tasbiitu wuqu maa yuqaddiruhu llahu bi xadaa'i wa bi xukmi, fii xadaa'ihi wa bi xukmihi. Maanaam jabru dinañ ko firee jàng, al kasru wal jabru di daan, maanaam kasru mooy damm, jabru mooy jàng, mooy li ñu koy wër di ko fajee, di ko defaree. Jibaar mooy forcer nit ci dara. Léegi nag mu ne loolu Yàlla dàqal na ko, waaye lépp loo xam ne arab yi dañ koy firi ne saxal lépp loo xam ne Yàlla dana ko dogal ci atteb sunu borom ak dogalub Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla dàqal na ma mu dema naqari ñu dema ca forcer. Nee na lépp lu Yàlla def neex na man daal, mooy nit koo xam ne da nga jébbal sa borom sa lépp rek. Wax ne it ne wasalli yaa rahimu wal tusallimi ala nabiyika sahiril alami. Kon léegi jëfandikoo na foofu it ar rahim, nga gis asmaullahi al husna yi ni muy duggee ci ab yaatam yi muy def. Kon mi ngi way, waaye mi ngi sabbal Yàlla, waaye mi ngi salaatu ala nabi. Gis nañ ne it mi ngi tawassul, ndax mi ngi woo sunu borom. Gis nañ ne it mi ngi def ay du'a, mooy di ñaan. Yooyu fi ne tàmbali nañ koo gis ci biir xasida gi. Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbi fil ali wal maali. Yaa man yaquudu li musallin marra alayhi asran qad tuniiru birra. Foofu nag lay leeral nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muy wax ne nag yow ki nga xam ne yow Yàlla mooy mu ci munaadaa yi muy jëfandikoo, yow ki nga xam ne yow Yàlla yaay def bu nit ki jullee ci moom benn yoon, musallin mooy aji julli ji, marra mooy benn yoon, alayhi asran qad tuniiru birra, nga daal di koy julli ci moom 10 yoon. Te kat soo jullee ci moom 10 yoon, képp xam na ne kuy wut lu baax ba Yàlla dogal nga julli ci yonent bi benn yoon, mu wommat Ki nga xam ne wommatal na, julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla daal di fay ko julli ci moom 10 yoon, ndax dafa delloo yonent bi ruuxam, yonent bi fay ko mu julli ci waajooja, malaaka yi jottali ko ko, su ko dégguti ruuxam dana ko dégg. Kooka nag lépp lu mu def ci lu baax, xam ngeen ne Sëñ Tuubaa nee na dina ko leeral lépp, jëppi jëfi mbaaxam, jëppi jëfi mbaaxam daf koy leeralal. Ndax moo tax bir yonent bi day wax ne sallallahu alayhi wasallam ne ngërëmul Yàlla mi ngi ci birrul waalidayni. Birrul waalidayni mooy def lu baax ci sa ñaari wayjur. Min abarril barri an yaburral waladu ala bir ala wuddi abihi. Bokk na ci it ak mbaax, nit ki baax ci ñi nga xam ne képp ku doonoon sa xaritu baay. Waaye gis nañ ci it bir biraar wala barara, gis nañ baat bi it lu bari sëriñ bi di ko jëfandikoo. Bir barara wa buruur, gis nañ ko ci lu bari, mooy ataa buruur, lépp jaamu Yàlla gooy def nga xam ne ak topp nga ko defee di ca sàkk lu baax, day dugg ci baat boobu. Abraar ci la bokk, buruur ci la bokk, muy xeetu jaamu Yàlla. Abraar nag mooy nit ña nga xam ne mooy way baax ña. Baar gis nañ ko comme lu mel ni ñuy wax Muhammadul Amin baar, muy aji baax, muy ismu faayil. Kii ba di barara jamu ba muy way baax ña, ñu baax ñoo xam ne ñu baax lañ. Gis nañ loolu. Gis nañ it baraar it, gis nañ ñuy bind, boo bindee bariit jamu baraariit, gis nga it boobu baat bu bëri luñ koy jëfandikoo, waaye liñ ci jublu ci baat mooy dafa bëri lu ko Sëñ Tuubaa di jëfandikoo baat bi. Kon birru ak abraar ak buruur moom la sëriñ bi ëpp lu muy jëfandikoo. Moo tax mu wax foofu, daaneel ko ci bayit ci foofu ba daaneel ko ci mujjug bayit bi. Mu daan ne wali tuwassili busaaraatil xadar, wali tuwassilu busaaraatil xadar mu sax sihan li xayri naxwiyal kadar. Wax ne suñu boroom nag dogalub Yàlla, Yàlla dafa jël désigné ci dogalam ne saa bu nekk daal wax na ne dogalub Yàlla du jóge ci kaw jëm si suuf di indi lor ci man. Bépp lépp lu Yàlla dogal mu jógee ci kaw jëm si suuf rek day indi mbégte ci man. Loola kon àgg na ni Yàlla nee na dogalub Yàlla bi nag day àggale ci man lépp luy mbégte ba noppi di ma dàqal lépp luy ay lor. Nëx-nëx nag la jëfandikoo foofu. Nëx-nëx nag bu ñu ko waxee muy cim ndox lañ ko gën a xam, kadar. Waaye bépp mbooloo moo xam ne dañoo juuyoo ci wax wala indi fitna ci bi seen biir ba coow am, gis nga bu kër-kër amee noonu pënd bi di jóge, fitna bu jógee, reyante lu ne mën naa am, bu dalee lépp dal, daf ko nuróole ak ci loolu mooy dëgg-dëggi baat bi. Yàllaaw yaa raxmaanu yaa raxiimu yaa man bi jamili naafiin qad sum yaa. Daal dinay tàmbali tawasul wala suy wax sunu borom di wax di ko woo Yàlla di ay munaada, di woo sunu borom Yàlla yow mi nga xam ne yaay borom yërmande, ñi nga xam ne ñoo ne ci àdduna muy bàyyi ma yeeg garab yeeg lépp lu ne ci àdduna. Waaye ëllëg yowmal xiyaamit yow ki nga xam ne yaa yor li rafet, yow ki nga xam ne yaa yor li rafet te yow lañ, yow rek yow la ñuy wooxee naafiya. Maa ngi lay ñaan nag kon salli bi taslimi. Xoolal mbalaan yu rafet yi mu àbb, dafa jël sifatu rahma ñaari yoon yëpp yi mu am sens yëpp, jël aljamaal, jël sifatu, jël an naf, jël na mboolem xeeti njariñ yi am tëgg ci ismu faayil, ci naafiu ak jamil muy faayil, faayil ak yooyu, daal di koy ab mbalaan yooyu jaar ca def ca tawasul ngir Yàlla, ngir lan? Ngir Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek. Maanaam li mu bëgg a wax daal lay waajal pour bëgg Yàlla nag jaar ca loola. Li mel ni ngi naan ay waaj, maanaam ay waaj yow mooy ëmb nga ca yow mii, yow teeg maa defal nangam, waaye loolu lu mu nga ko. Salli bi taslimin bil intihaa'i anni ala nabi sil bahaa'i. Maa ngi ñaan yow Yàlla nga julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam julli gu dakk, yonent bi nga xam ne mooy borom taar ba, ku amoon màndarga, ku dar, ku rafetoon, sayyidina Muhammad wal ali wa sahbi fil alima ali. Yaa man yuwassilu li si asrin mi'a bi jaahihi yaa man xama an sayyi'a. Yow Yàlla yaay def képp koo xam ne julli nga ci yonent bi 10 yoon, 10 yoon jublu ci la wax. Ala nabin kaana yamxu bi xasan suu an wa yuuxisu saida min wasan. Nee na ku julli ci yonent bi benn yoon, Yàlla daal di julli ci moom 10 yoon. Kon loolu la bëgg a wax, kon wax na ko.
Ba loola léegi leer na. Mu daan ne nag ci yonent bi nga xam ne lim nekke mooy far day far, day jël lu rafet fare ko lu ñaaw. Lépp lu ñaaw rek moom daal bu dikkee day jël lu rafet fare ko ko ba mu jeex tàkk. Gis nañ ne it bépp barab boo xam ne bii mënee su fa jaamu Yàlla, boo jëloon tey ji sab gopp gas ba mu xóot nga keef loola dugal ci biir suul, day daal di neex a jaamu Yàlla. Suuf sa nekkoon ci biir nga solli ko tasaare ko, des fay daal di mën a jaamu Yàlla.
Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu.